Maa ngi leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay te di leen tuubal bu baax a baax. Xanaa def ay leeral. Waaw, kon nag mu ngi noonu. Liggéey màggal nag dama daan demee lay demee. Ñun suñu liggéey 48 heures Diourbel la, 48 heures Touba. Waaw, boo ko boolee muy ñaata? Muy 4 jours. Waaw, 48 heures Diourbel, 48 heures Touba. 48 heures Diourbel bi, benn bis bi sax dañ ko doon def wàccaay nii rek ngir maanaam installé bagage yi, toppatoo yi ñuy toppatoo ak yooyu noonu la. Waaye bu ñu nee suba màggal nag mooy liggéey bu mag bi, ndax lépp dañ ko mujj concentré foofu, yokk ko ba nga xamante ni bernde day yaatu lool bis boobu noonu, ndax bis boobu si la voyage ñi voyage di ëpp, embouteillage bi si lay ëpp, si lañ koy gën a yittewoo. Waaw, te it dañuy seetlu gën rek fu ne fa mu gënee ak na mu gënee, ñun looloo tax ñu koy defee noonu. Defuñu ko ngir bëgg a def nii, déedéet, dañoo gis ni dafa gën. Waaw, te ñi fay ñëw dañ koy yittewoo lool. Waaw, dañuy xiif, dañuy sonn, day metti. Kon war nañoo jël wàccuwaay boo xamante ni képp ko ak si njaareem rek, sa xiif ak sa mar ak sa coono dina dañ. Waaw, bu ko defee nga mën a dugg Tuuba si jàmm. Waaw, ñëpp xam nañu metti du màggal gi ak embouteillage ak coono yi. Képp ku mës a romb njaareem da nga xam nga ni muy demee. Kon nag wàccuwaay boobu nañ ko jël def si Pastef, def si Pastef bu baax. Waaw, bu dee concernant sas yi, ab murit li sëñ Bay Jaxate naan bayal saw sas te bañ a toppatoo saw añ. Ñu bëri ñu ngi naan sëriñ bi na ma defal nangam, mu defal naa ma def nangam. Déedéet, yow ndax yaa ngi lijjanti yow li nga war a def sëriñ bi, ndax def nga ko? Ah, am na yoo xamante ni nit moom gàtt xel sax lay doon. Nañ xool ñun li ñu war a defal sëriñ bi, li ñu war suñu digg ak sëriñ bi. Sëriñ bi kenn mënu koo defal dara, defal ko suñu bopp la. Waaye nañ xool ba xam li ñu war suñu digg ak sëriñ bi, ba xam def nañ ko noppi. Ba nga wax defal ma, xool ba xam li nga war a defal, defal nga ko. Nañ xool li ñu war ñu def ko nag. Te li ñu war mooy sas yi. Sas yi 1111 fatu lañ wax. Ku ci ne buñ nee la sa sas nangam la, du caaga ne force da nga ko war a matériel. Force mooy Pastef bi da nga ko war a matériel, waaye du force sax. Du force mooy Sëñ Tuubaa yi dërëm ak milliard la yamale, dara safu ko, dara safu ko ci. Li koy saf mooy yéene gi, bëgg rek Pastef ak yitte gi. Waaw, yitte gi ñuy def, Pastef gi ñuy def ba bëgg ko ba mu jaral ñu, loolu la suñu bëgg suñu te si foofu lay kéem, foofu la ñuy fayee. Fay gi foofu lay dépendre. Ku ci ne mën ngaa jëf milliard te doo am ku jëf dërëm ëpp fay lool, ndax kooku pas-pas bi yéene gi ak bëgg gi fa mu ne la, xol yi lay tàmbalee. Waaw, ndax loolu mooy waral ngay jaayante di ko lijjanti fu ne. Mooy waral ñii di journal yeewu ji, ñii di nangam, ñii di nangam, ndax loolu ñor na leen. Ña xam ne ñor leen nag dañuy toog nii rek di kii. Kon nag ñoo ñaa mënu ñoo bokk fay, donte kee mu ñor def na si ay milliards, kii nga xamante ni dem na ba journal yeewu ba mu jaral mu am 2500 ñu def ko ci, mënut a bokk kër. Waaw, mënut a bokk kër. Sëñ Muntaxa waxam ji mujj di dégg nga sëñ Muntaxa ngay wax, sa poos day woyof, sa yaram métti. Waaw, kon nag màggal gi dafa laaj lool. Kon ku si ne saw sas na nga ko bay. Waaw, bu ñu nee 25 000 la, boo yoree dërëm dugal ko ci, bu ñee kenn. Man de milliardaires yi ñuy tudd yëpp, wóor na Yàlla ñeewuma ci kenn. Waaw, kenn nag ku Yàlla bind. Waaw, ndax dërëm gi ñuy def suñu xol ak suñu kii yëpp, maa yëpp jàpp nañu ay milliards la suñu. Waaw, kon nag yëpp ñëpp nañ nekk foofu. Ku si nekk jàppante yow nga def ko ci sa doole, sa alal ak sa xel. Bu xool kenn ay ñi bëri naa gi, déedéet, du foofu. Sëñ bi nekkul foofu. Bu nekkoon foofu day metti, kon ko amul doo ko liggéeyal, kon baadoolo du ko liggéeyal, waaye sëñ bi nekkul foofu. Waaw, buur ak baadoolo ak ñëpp a ci bokk yam. Sëñ bi moom mbiram bëgg ak Pastef dong la. Comme bëgg te dëggal rek egg nga. Kon nag saa si mu ngi noonu, nañ def Pastef, ku nekk loo jàng dugal ko ci, loo am dugal ko ci, yem ak ñëpp. Kon nag ñu ngi tuub ak ñëpp tey jéggalu, di leen wax ni lépp liggéey bi daal mu ngi noonu, bëgg, gëm ak jëf. Waaw, bëgg ak Pastef dong dong mooy yoon bi. Du ta bu ñu maam amul tappale, amul dara. Ku ci ne loolu sëñ bi jox xam nga ko, liggéeyal ko ci, bu fa bu ñee bu kii dara. Waaw, buñ dara góondi suñu dërëm nañ gën a milliards yi keneen ba suñu liggéey yi ñu mënti ne ka nekk bureau, ka nekk ku ci ne loo am si lu baax lu kawe nañ la ko yéene te ñaanal la mu yokk. Ñun tamit ku ñu am ñu doyloo ko, ndax suñu borom loolu la bëgg. Ab jullit day doylu te yéene ñëpp jàmm. Kon nañ nekk foofu te góorgóorluwaat baax suñu digg ak borom Tuubaa. Waaw, ñu ngi tuubal ñëpp tey jégalu. Lépp nga xam dëng na si, ñu ngi koy tuubal sëriñ bi, di leen ko tuubal. Lépp nga xam ne jub na, ngeen xam ne sëriñ bi la. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi béggee ñëpp tey tuubal ñëpp. Yàlla nañ jekku màggal gi jekk gu kawe njot. Ñiy jaayante nag nañ si dox Pastef. Bu kenn ne aw ma nangam de, ku yéene nag sëñ bi indi la nag, ku yéene ginnaaw sëñ bi indi ko, ku yéene leneen ak leneen sëñ bi indi ko. Ku ne man man daa aw ma, mënuma lool, pitax laa mën, sëñ bi pitax la lay jox. Ku ne yee waaw waaw man de aw ma, waaye yéene naa nag sëñ bi jox la nag. Sëñ bi la de, du kenn de, du kenn. Loolu dafa war a leer si nit ñi, dafa war a leer si bopp nit ñi. Bu leer suñu bopp rek duñu ñeewati kenn ku Yàlla bind lu dul ku ñu ëpp taalibe. Waaw, loolu dafa war a leer si bopp kenn, bopp ñëpp. Waaw, ñun kiiwuñu kenn. Waaw, li ñuy yëg daal mooy sëriñ bi, borom Tuubaa, lépp fu mbir ne sëriñ Tuubaa moo ko fa def. Loolu na leer si bopp ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.